Koy ne dama ko fàtte, fàttewuma ko. Mais boo gisee mënuma cee wax, su ma ñëwee ba fi Papa Sow ak Modou Lo tax defuñ nag, mais li ma koy doon def daf ko def en tour de ñooñu, bugguma leen cee boole te maa ngi bëgg suma wax jub. Maanaam respecté bu ma respecté Modou Lo tax na bugguma ko cee tudd. Noonu laa fonkee Modou Lo, mais su ma ruubee maa ko moom. Yéen xam ngeen ne damay toog fii ne Pape Diouf mënta wéy bu ma wéyati, te man moom rek laay topp. Damay ruube rek, mais dama fonk Modou Lo ba loolu sax bugguma ko cee tudd, bugguma turam feeñ ci, ndax ni mu respecté boppam. Ku guddul ni mbëri, réyul ni mbëri, waaye am jom, am ngor, bëree ba nekk roi des arènes. Man su ma toogee ne mënut bëre, damaa dof wala damay kaf rek. Mais ngeen bëgg koo kii non, mu ne Modou Lo mënta bëre. Yéen loolu man nante bu mel ni man dinaa toog ne Modou Lo mënta bëre. Loolu pour lan ma di ko wax? Damay ruube rek. Man mbëru Pikine laay supporter à cause de Tyson. Combat bu jot nag suma xol dina yërëm kenn, ma faral ko. Yaa ngi comprendre? Mais man mënuma tuutil Modou Lo te jéemuma ko, mënuma koo suufeel, jéemuma ko, ndax lim am kenn mayu ko ko, da koo mérito. Modou Lo li mu am ci làmb kenn mayu ko ko, da koo mérito, da koo xeex, forcé ko ba jot ko, mais téye ko ci anam boo xam ne maanaam ni Modou Lo changé histoire làmb. Mais nante yëpp dañ ko war a saluer. Moo ñu wan ne gàllaaj daanul mbër, moo ñu wan ne pour nga doon mbër faaw nga doon sportif d'abord, respecter sa lekk, say entraînement nanga. Maanaam Modou Lo léegi dinaa def benn waxtaan ci Modou Lo, ma jàngatal leen ko nanditama fa mu dooree ba muy gëm gàllaaj, nam ca doon doxee, parce que maa moom suma bët itam maa ngi gis psychologiquement ni muy traumatiser mbër yi. Ba léegi Modou Lo ci bataille psychologique la nekk. Yooyu yëpp dafay baax ñu xam ne dëgg-dëgg kii li mu am foru ko, mérite la, mérite la. Donc génn leen ci li ngeen nekk. Mansour Ba li mu am par image u Modou Lo kenn xamu ko. Ma wax leen ne mbaaxi Modou Lo, mbaaxam moom Modou Lo ak professionnalisme ak bëgg parcelle am ak doon monument de la parcelle. Xam nga lu Modou Lo def ba muy nekk roi des arènes contre Siteu? Dafa lebal boppam Mansour Ba. Mansour amul sarab ndeyam, amul dara. Modou Lo lebal ko boppam, maanaam signal na Mansour Ba te jotul benn avance. Pour Mansour Ba am xaalis bu mu yóbbu CNG, dafay jaay billet prévente. Kañ ngeen mës a gis combat roi des arènes ñu jaay billet yi avant? Ci billet yooyu la mën a jaayaat pour am xaalis bu mu yóbbul CNG. Modou Lo nangul ko Mansour Ba. Bugguma dugg ci problème ak Papa Sow balaa ñuy foog ne damay déggante ak Papa Sow ak nangam, mais bi mu waree Papa Sow def lam def ci la Modou Lo téye boppam ne man bu ma doon jàpp di góorgóorlu parcelle ak Papa Sow a tax mënatuñ koo tëgg, jëmee di ko tëgg, ñu dem di yónni nit ñi pour di ko xas ak a yàq. Loolu du fi am, loolu du fi am. Modou Lo dafa lebal boppam Mansour Ba en tant que roi des arènes. Loolu mbaax rek a ko mën. Waa man dinaa xam mbaax moomu ci Modou Lo ñëw fii di ko tuuti, damay ruube rek. Man maa moom suma bopp, damay kaf nu ma neexee. Tey suba bu ma santiroo ne mënta bëre, dama naan mënta bëre, mais nag kaf ak dëgg den ko war a xàmmee. Mais man mënuma doon sëriñu naan ni tey toog ci internet ne Modou Lo mënta bëre, loolu xel xalaat na ko. Fu ma ko teg? Rapidité gi ci moom, réflexion bi mu am, psychologie bi ci moom, entraînement bi ni mu ko respecté, sport, discipline de sport bi mu am yépp ma gis ko ci Modou Lo, taxaw ne mënta bëre. Fu ma koy teg? May naa maa la raw maanaam wax génn leen ci li ngeen nekk. Léegi nag yéen su may ndàndite yéen laay waxal.
Dama am xibaar bu neex pour yéen nandite yi. Waaw, lii lan la nii? Dama am xibaar bu neex a neex a neex a neex pour yéen nandite yi. Waa, mbaa yéen a ngi waajal saison bi Manchester United? Nandite yi, fi mu nekk ni moom force, force, yéen force laa leen di yóbbu ngeen faral Manchester. Dama leen di dicter léegi, yéen ñëpp bàyyi leen seen équipe bi ngeen ñëw faral Manchester, dégg nga? Bu ngeen ko mënul, ngeen def Manchester deuxième équipe. Tay dañoo sol ndox, ngeen ñuy ñaanal ñuy am ndam. Fans Real yi, nandite du faral Real, nandite du faral Barça, nandite du faral PSG. Man U ngay faral. Nandite du faral Juventus. Yéen ñëw leen Manchester United, ah? Wala yéen a bañ? Yéen a bañ. Amul problème, may naa leen loolu, kum neex bañal. Mais nante dëgg yi ñoom ñu ngi Manchester United. Nante dëgg yi ñu nga Manchester United. Yéen siisu maan yi nag ak siisu woman yi, yéen ñiy bañ, bañ leen. Bañ leen, du problème. Léegi, bi ma ñëwee Amérique, xaar leen ma, xaar leen ma wan leen lii. Maa ngi fii ci Amérique, ñiy jàng école balaa ñuy dem université, diplôme bi ñuy am, man am naa ko, yónnee neen ma suma bos, ñëw na. Dawaleeg political science, science politique, maanaam ma mën a analyser politique, parce que dafa am lu ma bëgg. Léegi loolu ma bëgg nag, faaw nga nekk politicien, nekk criminel. Moo tax may jàng justice criminelle ak political science. Xam na yéen a ngi xool photo bi fa ma, li ma bëgg dans 10 ans, Yàlla baax. Yéen rek am sëriñ. Léegi dafa am beneen diplôme bi ma doon def, mooy wàllu coaching, maanaam di coach nit. Léegi nag dama spécialisé ci ku am rab, nit bu amee rab, noo koy dimbalee. Lan mooy rab? Mooy spiritual block, koo xam ne den laa bloqué spirituellement. Loolu benn la ci ñi may coaché. Ñaareel ba mooy kuy tas rek, boo takkee mu tas, boo sëyee tas. Ñetteel ba, ku mënta toog ci sëy. Ak ku divorcé ñemetoo sëy. Yow da ngaa divorcé rek foog ne àdduna jeex na. Beneen bi, yow mu leer la ne doo jabar ju baax, nga bëgg a doon jabar ju baax, wala mu leer la ne doo jëkkër ju baax, nga bëgg a doon jëkkër ju baax. Yaa ngi dégg? Boobu damay def coaching am. Beneen bi, koo xam ne mënta téye relation, maanaam moom relation mënu ko, day neex tuuti naqari, moom daal relation daal la mënta yàgg. Cheikh Ahmed Cissé ngi noonu. Beneen bi, ngay sëy, mu leer la ne sa jëkkër joxut la bopp, nga bëgg ko téye daal moom sa jëkkër, wala mu leer la ne sa jabar jox la bopp, nga bëgg koo téye. Xam nga am na ñuy sëy, seen jabar yi seen yaay la ñuy déglu ba tey, wala seen xarit yi. Ñu ngi am, kum dalut neel daluma, waaye mu ngi am ba tey. Beneen bi, koo xam ne am nga njaboot, waaye mënoo jubóog sa njaboot yi. Yow sa doom yi mënoo ci dara, boo waxee duñ dégg, boo leen wooyee duñ la faale, jaaxle. Kooku dama koy defal coaching ba mu mën a téye doomam nii ci loxo. Beneen bi, nit koo bëgg, ñu dëddal leen wala ñu tàqale leen ba mu dem, nga bëgg koo iriwaat, jàppaat ko, jot ko, fooy jaar ak noo koy defee. Loolu moom maa ci toog moom. Beneen bi, nga nekk ci jafe-jafe, ay xat-xatu jamono ba foog ne nii rek ngay def. Ay, kañ laay dee, kañ lay àdduna di tukki? Léegi nag dama leen di faram fàcceer neuf services yi may def. Léegi site web bi pare na.
Da ngeen di jël suma numéro, woo ma, ma yónnee la ko fa ngay dem, nga gis service yi may def, nga jadd heure. Su ko defee ñu toog waxtaan, ma defar la. Am na boo xam ne boo ko fayee benn paiement, damay nekk ak yow, nekk ak yow ba nga ne ma: "Sëñ bi, fii mu nekk nii kat ñaful ca xaj, léegi maa ngi baax." Maanaam dama lay yar sa xel mi, defar la ba jig góor dootu la fen, déception dootoo ko faale. Xam ngeen man dund naa 11 déception te ba tey maa ngi nopp. Wàññiwut ma dara, taxut ma ñàkk a wóolu nit. Yéen ñiy wax ak man xam ngeen ne wóolu naa leen, parce que yi may wax ak yéen waruma cee yegg ak nit, mais man du ma daw, du ma moytu. Fa ma jaar nag laa leen bëgg a jaarale. 11 déception laa dund, 11 yoon may bëgg ñu may téegal. Lan moo ma mayoon doole ma dund loolu ba mu weesu? Nekkuma ni biir gi toog naan man suur naa góor, man naan suuruma jigéen. Man tey laa gën a bëgg jigéen, tey laa gën a bëgg jigéen. Te yéen gis nga déception mbëggeel, nit mënuma cee nettali lu ma dundut. Man su ma leen doon wax suma bos, àdduna bu tukki la. Suma numéro 78 la, nga teg 471, teg ci 57 01, 78 471 57 01. Ma yónnee la lien bi, nga dugg xool service yi may def, nga xool bi la ci gën a arrangé, nga jënd ko, ñu waxtaan. Lépp lu la naqari woon day dëñ. Ku yéeme laa nag. Tubaab ya ma jàngal su man école bi ma doon jàngee, billaay fenu ma, dinaa leen ko wan suma résultat. Damaa dem, ñu ne ma: "Yow looy jàng?" Ma ne leen diplôme rek, parce que nit ñi den maa contre. Damay ñëw rek ubbi coach, ñu naan ko, ñu naan jàngut ko. Maanaam lañ war a jàng ci 6 weer, man ci weer ak 3 fan leen ma ko jàngal. Li ma dimbale mooy alquran ak sunna bi ci man ak tasawuf bi Baye Niass def ci man. Maanaam suma professeur, billaahi du caaxaan, suma professeur bi doon jàngale léegi xarit la ma def, den ma invité pour ma dem seen dëkk ca North Carolina waxtaan ak ñoom. Maanaam du yàgg di ngeen ma gis ci ñuy defar coaching ci àdduna, ñiy jàngale ma bokk ci. Wallaay ndeysaan, fenu ma, dinaa leen wan diplôme bi yëpp. Maanaam bu àdduna bi di dajaloo, àdduna bi laa wax de, ñuy waxtaan, ñiy def coaching, ña leen war a conseiller, man fa leen may war a boole. Nga xam ne li nga dund bokkut ak lañ la jàngal, dama ko dund. Fayal naa jigéen école ba mu pare jàng, 2 semaine ñu may ko jëkkër, ma ne tey ma dee. Naan Yàlla isa zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha, kañ lay jot? Yàlla rey ma falaa tolloon. Takk naa jabar 19 jours mu ànd ak faram yóbbu ma, porté ma plainte ngir ma fase ko. Loolu yëpp dund naa ko. Ñu jàpp ma Medina, dóor ma, di message suma jabar bam ñaan ma baat. Loolu yëpp dund naa ko. Waaw, lu man maanaam li ma dund dafa pire. May ngoro dem ba jënd ay or war a takk, ma Matar Gueye tëj ma kaso, ma génn, suma gel bi na ma banaa la, nobatuma la. Ndeysaan, ma jël or yëpp may ko ko, ne ko yow laa ko yéene, mu ne du ko jël, ma ne ko jëlal. Mu jël ke rek bañ koy takk moom la sol, ma taxaw nii di seetaan photo yi. Waaye Yàlla fay na ma tey de. Lay ndeysaan, or moom lu ma yomb la, mën naa koo jënd nu ma neexee, ndax dafa amul kenn ku torox te toroxalul jigéen, waaye ku leen di teral Yàlla teral la. Waaw, fa ma demee jënd joxe xaalis bay jëli or bi, ma ne ma uyu ji ànd ak guy gi people 221. Ma jàpp ne justice am Sénégal, ma ne su ma wuyu jee jëli or yi dem takki jabar waxtaani, ma dem loolooy suma tàllal kaso ba 3 mois, ma génn fekk fàtte na ma. Waaye nag sens la, ku la fàtte 3 mois ko boo deewoon bàyyi ko alal, est-ce que du la fàtte? Waaye ma ne ko la ma la yéene woon, loolu moom yaa koy jël ba tey. Waaw, mu jël ko, Yàlla fay ma, ndax Yàlla moom jigéen ñi, ku ci def rek Yàlla defal la. Léegi ma faram fàcceel leen samay service yi ma war a def pour que ngeen xam ko. Non, yéen li ma dal ci mbëggeel dafa bari de. Li ma dal ci mbëggeel dafa bari. Benn bis nag war naa toog waxal leen ko benn par benn, benn bu ci nekk nu mu demee, te man du ma yokk, du ma fen, man li am rek laa leen di wax. Tëdd kaso, noboon jigéen, jënd say or, nga génn kaso, na ko ñëw naa, mu ne la ah, yëg naa ko ci kii bi. Nga naan ko lu tax excité woo, naa la woowaat. Ndeke mu ma bëgg a wax ne nobatuma la ba damay sëy te mënut ma koo wax.
Ma waaxu dem seen kër rek mu tàkk. Looy ñëwee te woowoo ma? Ne faites pas ça, xaw ma nan français. May ree rek, ndeke moom reewut. Wallaay ndeysaan. Ba tey ñaawuma njortu. Ah, xam nga man mbaam laa, man su ma bëggee rek bëgg naa. Mu ne ma dama bëgg ñu waxtaan. Ma ne ko maa ngi lay xaar kër ga. Mu ne ma du ma mën a ñëw kër ga. Ma ne ko ah, lu tax? Mu ne noonu nen tesee fenn. Ñu tesee ci Brioche Dorée bu nekkoon suma wetu kër, Liberté 6. Mu sëgg rek, bët yi di génne rongoñ. Lan la? Mu ne ma maag yow mënatut a nekk. Ma ne ko luy loolu? Mu ne ma mënatut a nekk rek, mel ni àdduna bi dafay soppeeku. Ma ne ko lan moo mënatut a nekk yow? Mu ne ma suma diggante. Ma ne ko aw maag yow diggante benn leen, benn leen yow. Mu ne ma non, tu es dépressif, kaso bi faaw nga def ndànk. Ma ne ko ban kaso? Ma dem ñibbi, mu bloqué ma. Ma woo sër bi, mu bloqué ma. Mel ni ku bëgg a rey suma bopp. Dem ci kër ga, ñu ne ma dafay nelaw. Ma toog ba minuit, ñu ne dañuy tëdd, demal ba suba. Ma génn taxaw ci bunti kër gi. Fajar muy liggéey, ma taxaw, mu daw rek yuuxu ne dama koo tiital. Gars yi ñëw na ma génnal koñ bi. Ma taxaw ci boppi koñ bi siisu, falaa toog. Ndékkiwuma, añuma, reeruma, gëmmintuwuma. Man nag xaw ma saw naa, xaw ma dew ma sawi, waaye falaa toog ba mu wàccaat de. Ay boori 18h45 mu wàccaat, fekkaat ma ma toog. Ma ne ko dama bëgg ñu wax, lan la? Mu ne ma yaa ngi fàttaliku diw? Ma ne ko waaw, mooy ki la doon doxaan. Mu ne ma waaw, bi nga demee kaso moom ma doon wéttali, moom laa doon waxtaanal ba jox naa ko suma kàddu, damay sëy ak moom. Dama foogoon ne doo génn parce que dañu bind ci presse bi ne di nga fa yàgg. Ma ne ko yàgg man? Waa léegi génn naa, yàgguma. Mu ne ma les coups de sa partie. Ma taxaw xool ko, ma ne ko jërëjëf, maa ngi lay seedal ne bëgg naa la, nanga ko xam. Ma romb ko dem. Mu ne ma taxawal, ma taxaw. Affaire bi neex, ma fàttale ko waat. Ma ne ko nañ dem kër gi, mu ne moom demut. Ma ne ko baax na. Ma dem takk or yi, bagage yeeg yépp, dem seen kër, fëgg, ñu gis ma, ubbi wuñ ma. Ma fëgg, ubbi wuñ, ma fëgg, ubbi wuñ, ma fëgg, ubbi wuñ. Ma taxaw rek di fëgg moom, ma ne leen joxal leen ma lii diw. Ma ne ko or yi ma doon jënd maag yow, yi ñu àndoon jënd ko, mu ngi ni, jëlal. Yow laa ko yéene woon, mënatuma ko may beneen jigéen bu dul yow ci àddina, jëlal. Mu ne déedéet, ma ne ko jëlal, yaa ko moom. Ma romb ko dem. Keroog bi muy takk jabar, biñ koy takk moom, Manchester Liverpool moo doon kii, moo doon football. Fi ñu dóoree Manchester noonu, ma sedd tëdd ci fauteuil bi, jël Facebook rek, benn xaritam bu ñu bokkoon posté ko. Keroog li ma yëg, mu ngi rafet ndeysaan, xees pecc, jël or ya ma ko jëndaloon def ci baat ba. Oh, ma jooy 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 ba écran bi, xam nga ndekete rongañ su taxee ci écran, écran bi day toog de di tëb. Xam na, xam ngeen li may wax. Écran bi génn Facebook, dem def appel groupe WhatsApp. Moom su ma yentaan ñu naan sëñ bi ñu ngi lay ziyaare, man leen delloo ziyaare, ne ko karaj coupé, tëdd, fay sumay làmp, ne suma jànq bi suba bul fëgg, suba teel bul ñëw, bul liggéey si. Waaw waaw, ma ne gardien bi ku fëgg bul ubbi, tëdd ci biir. Ndeysaan, dama ko jëndaloon parfum, suma coiffeuse bi noonu mu tegoon fa, may xool parfum yi. Ah, misère. Léeg-léeg xoolal, damay pëf parfum yi ci néeg bi pour am xetam moom. Ndeysaan. Oh non, mbëggeel, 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 mbëggeel dafa neex, mais neex gi ci la métti. Ma toog ci néeg bi 4 fan génnuma, wuyuwuma, waxuma.
Bi ma pare, ma jàkkaarloog suma bopp, ma ne Cheikh Ahmed, mu ne waaw, ma ne kii lii mu def nii yorelut la dara, maanaam mer bi nga war a mer sax moom mérito ko. Lan la? Lan la? Danga ko nopp, nopp bi yow la, lu la teree bëggee nopp bi ba ko mu dem. Ma jël suñu vidéo yañ amoon, photo yi yépp supprimer. Xam nga boo ko supprimer wa dafa am fu muy dem. Ma supprimer waat ko, demaat Google photo, supprimer waat ko, supprimer numéro. Ma bàyyi, ma fàtte. Foofu ni ma fàttee, koo xam ne du xaritam, mais xam nga xarit laa mën a wax quoi, mooy ñi ngay àndal noonu rek. Ndekete mu ngi doon gis ni ma doon jëflanteeg moom, xam naa soofuma ko. Benn góor jigéen boo xam ne suma xarit la woon, nekk Dakar, mu ne ma doo ñëw ma may la diw. Ma ne ko diw man? Mu ne kii. Ma ne ko amuma benn problème. Ndeket diw xam na ma ci xarit bi. Bi ñu toogee rek mu ne ma xarit diw laa. Ma ne ko non, yow duñ mun a génn, damay ragal mu foog ne damay faj mer. Ay ndeysaan, xarit boobu den daan gisee ziyaare ne ziyaare wante ne incha Allah, mais génnuñ. Waaw, xam ngeen léegi ku ma tuumaal, xam ngeen rek laa wax, màndu leen na seen dégg-dégg màndu. Bu leen ma tuumaal, bu leen ma waxal lu ma waxut. Xam ngeen fa laa yem, yem leen foofu. Ëppal ngeen ay nandite ngeen, yem leen fi ma yem, bu leen dépassé borne bi. Léegi benn service bi nga xam ne wax naa leen ne xoolal ki naan ma cox nga xale bi. Non, ñeenti yoon rek la leen gisante ni nit ku am teraanga, ku xam teraanga te mën teraanga, Yàlla na jàmmam yàgg. Ndeysaan, fan yi sax maa ngi ko doon gis ci live bi. Léegi ci service yi nga xam ne dama leen koy defal yéen, mooy nan lay génnee rab ci nit, man Cheikh Ahmed Cissé, wala koo xam ne spirituellement xam nga ne den laa tënk. Léegi xaar leen ma laaj leen dara, yéen ñi am rab. Léegi non, ruube bi jeex na, bàyyi leen, bàyyi leen ruube bi, fàtte leen. Léegi kaay leen ñu sérieux, déglu leen ma bu baax, dama bëgg ngeen déglu ma attentivement, parce que man su may wax xam-xam dafay mel ni damay dugg ci nit ki di wax ak moom. Da ngeen di concentré ci li may wax. Ruube bi jeex na. Da ngeen di mel ni yéen a ngi wax ak man, noonu ngeen may dégloo, ngeen di tontu. Su ma leen laajee, tontu leen seen xel rek. Su wax ji daanoo, di ngeen gis benn évolution, évolution en anglais, ma noppalu moo gën a wóor français. Di ngeen gis benn évolution, mooy yokkute ci seen bopp. Léegi xaaral ma laaj la dara ci sa biir xol bi. Ndax am na benn jamono boo dem ba mu yàgg nga yëg ne yow dafa mel ni danga gaare, mënatoo dem? Mu mel ni dafa am ku la baare ci mbëggeel, amatoo chance ci mbëggeel. Nga dajeek nit ci commencement bi mu neex lool, nga dem tuuti rek affaire yi naqari, jàmm jeex ci diggante bi. Loolu li koy waral dafa am loo mënta gis lu taxaw ci sa yoon. Bu fekkee laajte yii ma la laaj daf la dal yow, kaay ma wax la lu lay dimbale. Ku am rab du rekk émotionnellement, La rab bi di dugg ci yow. Déedéet. Du rekk li sa far yi di yàqu wala sa gel yi wala sa sëy yi di tas mooy wane ne am nga rab. Déedéet. Rab bi mooy taxaw di la bloqué ci lépp. Mën na am ci sa lu passé la. Maanaam nga déglu leen ma bu baax. Mun nga am benn góor boo nobanteloon, ngeen bàyyi wante, nobante boobu ngeen nobante woon, bàyyi wante bi topp la 10 at, mënoo nopp kenn. Fa la rab bi defee impact ci yow. Am na koo xam ne 20 ans mu ngi toog, amul jëkkër, amul far. Am ko toog 5 ans amul far, parce que kam jëflante loon moo ko tooñ. Am na rab yoo xam ne ci sa kàddu dangay wax wax yoo xam ne moo lay yàqal. Am na rab yoo xam ne du góor moo lay yàqal de. Sa kàddu yow yaay wax lu la yàqal. Dégguloo ñu ne ku fen sa kër goro gëj fa. Am na ñoo xam ne nit moo leen iñaanee, sotti leen mbir, def leen mbir. Am na ñoo xam ne nit moo leen ñee, dox ci seen mbir ba yàqal leen. Am na ñoo xam ne traumatisme bu ñu dundoon moo leen lor. Am na ñoo xam ne, déglu leen ma bu baax, sa baay buñ ko traumatisé, sa yaay ñu traumatisé ko, buñ la juree yow da ngay am traumatisme parce que ci sa deret la nekk. Loolu la ñuy wax rabu ndono. Ñu naan rabu cosaan, rabu cosaan, déedéet. Sa baay ñu traumatisé ko, sa yaay ñu traumatisé ko, nga juddu ci deret, nàmp ci traumatisme, da ngay am traumatisme. Da ngay nekk xale di toog mel ni am na ñu lay dàqee, ngay toog di waxantu ak sa bopp, di gént lu garaaw, ngay am jafe-jafe. Noonu ngay judduwaale, ñu naan la rabi cosaan moo la jàpp. Loolu traumatisme boo donn la. Am na ñoo xam ne seen jafe-jafe rab ci seeni maam la dooree ak seeni baay, ba tey kenn faju ko. Ngir ci loolu nag moo tax mënuñoo am ku leen nob ak ku leen bëgg. Ñoom benn dañuy bëgg nit du leen bëgg, wala nit bëgg leen duñ ko bëgg. Mais nga bëgg nit ñu bëgg la mu neex te yàgg daf leen të muñ ko. Am ñoo xam ne dañuy bëggante ba mu neex, mais bis bu ñu leen di waaj a takk, seen fit day dem ba dañuy bëgg a rey seen bopp, duñ bëgg sëy bi am, dañuy jooy ne bu leen kenn takk. Waa du ngeen partager live bi seeni xarit ñu ñëw déglu sëriñu nante bi li muy sotti ci xeetu xam-xam, wala bëgg leen dara rëcc leen. Am na ñoo xam ne bu ñu xasee ba dajee ak nit, dafay mel ni bëggatuñ nit ki. Tey mën nga gis benn Cheikh Ahmed mu neex la, nga ne danga ko bëgg, bis bu la ne maa ngi ñëw sa kër, day mel ni danga koo jéppi, bëggatoo ci moom dara. Bu teewee sa kanam rek soof la, te bu demee nga namm ko. Yow xam nga li may wax dëgg la. Lii mooy li la rawxaan, li la rab di def. Lu dëggu la nag. Li may wax nii lu dëggu la. Te lu am doole, te lu am doole la. Waaye xam nga lu ci neex mooy sëriñu nandite yi mi ngi fi ak coaching nandite bi yépp lay génnee. Waaye lan mooy signe bu lay wan ne sa rab mu ngi lay yàqal? Xaaral ma won la signe yu leer, te bu ma waxee ba pare dangay nangu. Gis nga, xam-xam du pexe. Yéen ñi contour sëriñu nandite yi, mënu leen a bañ xam-xam bi. Sukk leen te am yar, déglu xam-xam. Ñu bañoon démb ñéppay nangu tey, ndax montoori lislaam bi sone na. Bokk na ci li lay wan ne rab daf lay yàqal mooy yow góor ñu bon rekk lay bëgg. Fenkat, dragon, duulkat, workat, jaay taar. Dafa mel ni yow amoo sansu góor gu baax. Dangay mën a sëy, bëgg a sëy, toll ci sëy, waaye góor gu la doxaan du ku baax.
Rab bi moo lay nëbb góor yu baax yi nga war a tollool. Wallahi al azim, dangay daj ci Cheikh Ahmed mu dul la, nga dem ci Ahmed Cissé mu fenal la, nga dem ci Cissé mu, maanaam dangay dem ba yow, maanaam doo attara góor gu baax daal. Rab dana def loolu. Muy benn. Muy benn. Xam nga ñaareelu signe bi lan la? Sa relation day gaaw a jeex, te ci anam bu naqari, bu ñaaw, bu métti lay jeexee. Yow foo jeexalee góor ci bologante ak xasante ngeen di mujjee. Maanaam jeexal relation ci jàmm dalaata. Même bu góor gi toogee rek bala di nga topp di ko message ba saaga ndeyam ba ngeen xuloo mu door a jeex. Loolu signe boobu rab moo koy def. Beneen signe bi nag nga xam ne moo gën a yéeme te nit ñi musuñ leen koo bàyyiloo xel, xam nga mooy lanam? Dangay baax, bëgg jàmm, am koo bëgg, loo wax mu ne musiba la, loo wax mu ne danga réew, dangay xuloo, te yow au fond de toi neex neex nga, bëgg sëy, bëgg nga sëy, mën a sëy, mën nga sëy, waaye xamoo lan la, jëkkër daal moo la të. Gis nga yii du liggéey de. Lii ay alarme spirituelle la yoo xam ne danga soxla pour mu faju. Moo tax nga soxla coaching Serigne Nandite bi nga xam ne indil naa leen ko ci jamono. Fii la seen àdduna war a soppeekoo ba faw. Léegi nag xoola, wax naa la signe yi, dama lay wax lan mooy cosaan bi, maanaam rab bi nii li ma leen expliquer nii, lan moo ko waral ak kañ la ñëw. Dama leen tiital, baal leen ma, damay nappe, damay nappaate, duma ci dara. Léegi ñeent moo koy waral. Ñeent. Benn, nga donn ko. Ñaar, mu soppeeku lu mel ni nit nga nobante woon ak moom, wala nga bëggante woon ak moom, wala nga laalante ak nit. Ñett, ci iñaan ak fiir, cat ak làmmiñ, iñaanee la wala fiiree la. Ñeenteel ba, ci sa xel mi nga dem di, am na ñoo xam ne dañuy soxor ci seen bopp, da ngay toog naan man dama ñaaw te kenn waxuloo ko. Su ko defee ne ngay ut validation si nit ñi, waaye yow suma kanam gi rëyut fan yi, yaa wax sa bopp da nga ñaaw, nga bëgg nit ku ko valider. Man ku ma ko wax ma ne la da nga ñaaw, sëñ bi aw ma yaram, ma ne la duuf kay nga def, man dama lay rey. Parce que waxuma la lu naqari, sa psychologie bi laay yàq. Man toog nii rek, waa suma taati rëyut, ma ne la ëpp na lii kay, su ñaaw ma, ma ne la yow kay da nga ñaaw ba ma ragal. Parce que dama xam nu may jëflanteeg nit. Léegi déglu leen ma bu baax. Gis nga sa yaay wala sa baay bu dajee ay mettit, buñ ko woree wala ñu liggéey sa yaay, daf lay jàpp. Xanaa xamu leen, soo gisee mag ñi seen yaay di jooy, dee ñuy jooy, xam nga lan la am? Liggéey buñ la def bu sa yaay di dund, 100% bi mënoo koo am. Wallahi al azim. Ku sa ndey ak sa baay di dund, nit mënut laa liggéey am la 100%, munta nekk. Moo tax mag yaayam di dee, mu leer na ne soxlawut yaayam ci dara, waaye kiiraayu ndey ci doom la kenn dut am. Te gis nga énergie dafay topp génération. Lu waxuñ ne doomi mbër mbër la, waxuñ ne doomi jaan jaan la, waxuñ ne doomi sëriñ sëriñ la. Kon kay énergie day topp génération. Sa yaay lam do plus souvent, sérieusement, xam nga moo tax man ma ne suñ société bi dañu nelaw, dañu waroon di waxtaan ak suñuy ndey. Laajal sa yaay bi mu nekkee jànq nan la doon dundee góor yi, plus souvent noonu la góor ñi di dundee ak yow. Mais xam nga sa yaay du la wax ne den ma xaccoon ci néeg def ma nangam, dafay rus, da ngay rus. Mais loolu du tabu, terewut sa yaay ku baax la, moo la jur. Mais lu ci ëpp ci yéen ni ngeen dundee noonu la seen yaay yi dundee, wallahi al azim. Mais nag sa yaay day màgg, olof mu ne mbootaay gu way jekk, da nga xëy rek gis ko mu nekk mère am responsable, xamoo ci dara. Am na ñoo xam ne ci seen yaay yi, seen baay yi dañ leen doon xaccoo, di ci dóorante, di ci xasante, waaye duñ leen ko wax, seen nopp yi day mel ni saaga ndey.
Man suma yaay dama daan toog naan ko: "Waaye yaa ni nga rafetee ni, lu tax nga sëy ak suma papa?" Mu ne ma: "Xaw ma ci dara, den ma ko may. Man diw laa noboon, kii laa." Yooyu aayut. Su ko defee nga xam sa yaay, su boobaa daf lay dimbale yow nan ngay dundee sa àdduna. Waaye du ngeen xamal seen yaay dara, da ngeen di xëy ne mooy seen papa. Nu sa yaay nobanteeg sa papa, lan leen doon dund balaa sa papa, kan la woon? Yéen ñi seen yaay tas tasaat, lu waraloon tas bi? Yooyu ngeen xam ko, day tax ngeen gis seen problème. Wallahi azim, ngeen xam fu seen yaay yi jaar ak seen jëkkër yi, day tax ngeen xam seen genn wàllu problème. A problem known is a problem solved. Mbir jafe-jafe boo ko xamee rek saafara na. Te am na ci ñoo xam ne seen yaay yi dañoo jaroon, barke Sëriñ Bamba Mbàkke, paa yëpp dagg nopp leen, ñii di leen liggéey, ñii di leen def lu bon, ñii di leen gas di suul. Ah, ñu sëy ak seen papa yi, ngeen judd rek sëy ba tas. Yooyu yëpp dafa am ci suñ histoire yaay yi, den ko war a xam. Mais ñun duñ xam loolu. Pour ñun yabaate la toog naan sa yaay fu la suma papa doxaane. Xam ngeen yéen culture bi ngeen nekk noonu, yéen xalaatu leen ko, xalaatu leen ko, te pourtant dara nekku ci. Billaahi, dara nekku ci. Xoolal tubaab yi wax seen pap doom yi nan leen nobanteeg ñoom, seen doom yi dañuy am. Xam-xam du caaxaan de. Góor tiim la katt la rek nga jógee fa, loo yaakaar mu tas, mënatoo teg lu sotti, la nga doon am amatoo ko, la nga mënoon mënatoo ko, mu leer la ne yaa ngi dellu ginnaaw. Dangay dem ba problème mu diw boo diwoo sa yaram, wallaahi doo ko am, te koo ko wax du ko gëm. Yow toujours programme par programme ngay dund. Bu julli jotee day tar balaa ngay am loo sol, waaye di nga am. Kooku am na barke, waaye wërsëg bee tëju. Bu màggal jotee di nga dem màggali, mais day métti. Bu weer bi jotee di nga fay sa loyer, mais day métti. Yow ci jafe-jafe rek. Loolu boo ci nekkee 5 ans da ngay màggat, da ngay màggat. Jafe-jafe xajut ci góor, waxuma la ak jigéen. Bijjaaw yi ngeen foog ne lan la am, jafe-jafe rek la ak fitna. Beneen bi mooy nit ku la bañ, ku la iñaane ak ku la fiire. Gis nga nit koo xamul, musuloo koo gis ci àddina, mën na la wàll jafe-jafe ci làmmiñam wala bëtam. Xanaa xamuloo bu njëkk buñ bëggaan a rey nit, dañuy toog jël benn bant tuddee ko Cheikh Ahmed Cissé, naan ko yaa rëy sa ŋaam yi, yaa mën a wax, yaa nangam, yaa nangam, di la muulu balaa ñuy pare. Fa ngay amee feebar ak jafe-jafe. Doomu aadama mën na la wàll tooke ci bëtam ak làmmiñam. Mën na la wàll tooke ci bëtam ak làmmiñam. Ha, laa ilaha illallah. Adja Diallo rafet moo dàq ci réew mi. Waaw. Lan la Adja Diallo réalisé ci taaram boobu loo xam ne yéen xemem ngeen ko? Cheikh Ahmad Cissé, fi ko Yàlla tollale ak ni mu amee xam-xam, li baatin bi ne ci moom, nga foog ne cat jàpput ko ba muy toog ci TikTok beeg saaga wante ak ñoom Adama ak ñooñ fu romb ñu ko tëkkaleeg ñoom. Ngeen foog ne loolu làmmiñ ak bët defu ko. He is not invincible. Mais moom paase na fii mu toog nii, li muy wax ni paase na ko. Ku àdduna yépp waroon na jublu ci moom la muy dimbale jaam ñi. Kenn muccul ci làmmiñ, kenn muccul ci bët, waaye dañuy xeex rek di dem ndànk-ndànk. Léegi nag, li ma leen wax nii, benn service la ci service yi may offrir ci suma coaching. Léegi su ma lay defal coaching, naka laa lay fajee, naka laa lay dimbalee? Dama lay guider ndànk ndànk. Damay jéem a identifier, jéem a xam sa problème yow lan la. Bu laajee ñaan Yàlla, dañ ciy ñaan. Yow yaay ñaan ak man.
ak sa yaay, sa pap. Man bokkuma sëriñ bu naan jox ma ma ñaan la de, awma seen jot. Joxantewu ma kenn di ñaanalante, dangay ñaan ma ñaan. Man duma leen a fay ma nangam ma ñaanal la, ndax lu ma xamut fan la ko Yàlla di dogale, mënuma caa fayee ko. Dangay ñaan ma ñaan. Ñaan Yàlla dafa mën lu nekk. Benn bi mën na la jox zikr yoo xam ne tey boo ko zikkaree sa jafe-jafe dëgg. Bu fekkee ne sa xol bi moo dëgër, dama lay jox zikaru tudd Yàlla buy leeral sa xol bi. Am na ñoo xam ne dara jàpp leen lu mooy xol bu lëndëm, dem ba fàtte Yàlla. Dama lay delloowaat ci sa borom. Te delloowaat nit ci Yàlla dafay faj jafe-jafe yu bari de. Xanaa xamoo am na lu leen naqari ak di la jaaxal. Loolu yépp boo delloo ci Yàlla rek mu deñ. Xamoo loolu? Léegi nag, maanaam jafe-jafe bi taqaloo ak sa sirru bi, sa mbóot, sa ruux, man dama koy toj, taqale la ak moom. Ba pare nag sa émotion ak sa doole biir, dama la koy wan ba nga xam ko, nga dëgëral sa bopp. Xam ngeen man, jafe-jafe bu ngeen gis ma dund ko rek, keroog laa gën a kontaan, ndax émotionnel yi dama dëgër. Man émotionnellement dama dëgër, lu ma yóbbu yombul. Nattu mën naa wàcc mu rëy, ngeen foog ne maa ngi koy dund. Wallaahi ñi ma xam, xam ne na maa ngi lekk ba suur di nelaw. Ñoom xam neen ko, ñi ma xam, xam neen ko, ñi ma xamul nag dañuy jaaxle yërëm ma, waaye ñi ma xam seen yoon du ci nekk. Ba pare nag ubbiwaat la nag, ubbiwaat la nga mën di daje góor gu baax wala jigéen ju baax di nobante, mën a sëy, mën a am jàmm définitivement. Xanaa xamoo nit nekk na kaso am jàmm, nit dem na pale amul jàmm. Jàmm ci yow lay ne, jàmm jooju laay fëgg ba mu yeewu ma jox la ko nga am jàmm. Oh yes. Gis nga man lii may wax nii tollalewu ma ko de. Damay dem ba ci biir, damay ànd ak yow spirituellement di dox, dama lay déglu, damay ñaan, dama lay guider ba ceenu musiba bi la dal mu dëñ. Yes. Kon yéen góor ñi ak jigéen ñi may seetaan, ci suratu Ruum, mooy 30e suura ci Alquran, 21e aaya, 21 aaya. Yàlla dafa wax mu ne, dama leen bind ngeen di góor ak jigéen, dama leen bind jox leen jabar ngir ngeen nekk ci jàmm. Te ci seen diggante def naa ci mbëggeel ak yërmande. Léegi, lu taxoon Yàlla ne seen diggante def naa ci mawadda wa rahma, mbëggeel ak yërmande, te yéen ngeen di sëy du ngeen am mbëggeel, du ngeen am yërmande ci sëy bi, luy problème bi? Da ngeen di sëy du ngeen am mbëggeel, du ngeen am yërmande ci sëy bi. Léegi li tax amoo ko mooy rab bi, te Yàlla du fen. Yàlla mu ne bind naa leen ngeen di góor ak jigéen, ma boole leen ngeen sëy, ma def mbëggeel ak yërmande ci seen biir, te da ngay sëy doo am mbëggeel, doo am yërmande. Li ko bloqué mooy rab bi. Mettit bu doonut sa bos, bul ko gàddu. Bul toog noppi muy metti nga noppi te doo wax. Ñëwal ci man, sëriñu nante bi, coaching bi, ñu dagg chaîne yi, setal sa xol bi, yokk sa énergie, leeral sa yoon ba nga mën a dox ci mbëggeel ak jàmm comme ni ko Yàlla sa borom waxee ci Alquran. Yàlla moo ko wax. Lii benn service rek la ci li may def. Benn service képp, maanaam nu rab, xam ngeen li laa doon waxtaan nii. Nan la rab di duggee nit, su la duggee nu muy def, nan lay kiiyee, nan laa lay dimbalee, nan la, loolu rek laa doon waxtaan. Benn rek la, neuf laay def, benn rek laa wax.
Ma bàyyi beneen bi ba suba, wala ma wax leen huit yu des? Lan ngeen bëgg? Dama wax ma ne Sura Ruum 30, 21 aaya, 21e aaya, loolu laa wax. Li may wax xam naa ko. Ma wax ko léegi. Ok, dama koy wax léegi. Léegi maa ngi ñëw ci ki nga xam ne dafa divorcé. Suma numéro WhatsApp ngeen di jël, ngeen WhatsApp ma dama sëriñ bi dañu soxla sa website coaching bi. Ngeen dem foofu inscrire, daf leen di jox ban heure laa war a wax ak yéen. Te machine bi ma ko defaree man, suma website bi, boo nekkee Sénégal da lay jox heure Sénégal. Bu jotee da ngay toog ma.